L'Observateur.
Voilà.
Waa kay, xët mu njëkk maa ngi noonu, du li ci kaw a kaw mais li ci suuf a suuf. Mbiri Imam Ibrahima Seye, yéen kay bi di L'Observateur xëy ci dellu soit, moom mi ñuy toppee wàllu kañ terrorisme. Démb ñu ko doon attee ci tribunal grande instance bu Kolda. Yéen kay bi nañ moom Imam Seye moomee, li nga xamante ne ji doon nañ ko tuumaal mu di wàllu xutba bu mu ci def, doon ci tuumaal njiitu réewum Sénégal, njiitu réewum France, njiitu réewum États-Unis, ne ay naafeq lañu, wàllu tarix yi ci réew mi mu ci doon wax, ak soldats yi ñu bëggoon a yóbbu ca Yémen, ya ñu yóbbu ca Darfour ak yi ñu yóbbu ca Mali. Imam bi ci xutba bi mu wax ca loolee lépp taxoon ñu jàpp ko. Moom imam bi, journal bi nañu démb ca kanamu jugé weddu wu ci dara. Li nga xam ne moo koy yoon nag, L'Observateur nañu moo di 5 ati kaso, ndax procureur bi loola sàkku ci moom ñu tëj ko ko. Direct Info moom it xëy ci xëtam mu njëkk, apologie du terrorisme ca Kolda, mu di imam beeg li ñu koy tuumal. Procureur bi sàkku na ñu tëj imam Ibrahima Seye 5 ati kaso. Lii mooy la ca tukkee. Populaire moom it xëy ci dellu soit, xëy ñu xamal ne imam bu Kolda bi, li nga xam ne waxoon na ko ba tax ñu jàpp ko lépp la assumé, waaye nag 5 ati kaso kon ma ngi ko cay yoot. Nee na la mu wax mu di xutba baak fa ma ko teg yépp, nee na ci turu l'islam la waxe. Yéenekaay bi nañu moom imam Seye, ginnaaw bi ñu ko attee démb 1 fan ci weeru juin, ca lay xam kon fan lay mujjee ak yoon, ndax dañu koy daan ou bien dañu koy bàyyi mu dellu këram. Le Quotidien ak ni mu ko baaxoo ci ay jeu de moom xëy ñu xamal jugement imam Seye ca Kolda. Parquet bi mu di tribunal kon wirdal na ko kurusub 5 at, maanaam daal 5 at la sàkk kon ñu tëj ko ko. At mi ñu génn mu di 2015, La Turbine xëy nañu xamal ne lu aju ci cas de viol yi fii ci Sénégal jéggi na dayoo, 115 cas de viol. Loolee mi ngi xew démb ci ndaje moo xamante ne doon nañ ko amal ngir doon ci waxtaane ak yelleefu jigéen ñi. Yéenekaay bi nañu ci diwaanu Ndakaaru nag, foofee la yëf yi gën a métte, te lu ci ëpp ci biiri mbokk la, maanaam inceste, di nit koo xamante ne ji day tëddee deretam. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci lu aju ci syndicat yeeg deret ju tàng ji ñu amee woon, doon wane seen bopp ca ñu mujj teggi seen tànk. Yéenekaay bi nañu bu weesoo waa SAES yi nga xamante ne ji tegg nañu seen tànk, waa FUS def nañu nu ni mel, waa SUTSAS it grève bi ñu doon nas kon teg nañu ko ci suuf. Enquête moom it xëy ko feelu, la mu gis moo di lu dégel, maanaam ci gàttal ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy syndicalistes yi doon nekk ci defante ak di giita ngaas ak seen diggante kilifay réew mi, teg nañu loolee ci suuf ba jëmi jamono. Grand Place moom it daa ciy dellu si, xëy ñu xamal ne kon Front unitaire des syndicats de l'enseignement ñoom dañu dellu gannaaw, maanaam ci gàttal dañu yolamal yëf yi. Des na nag mbiru quantum horaire yi, ndax waxuñu ci te mi ngi fi nekk di tegee. Walf Fadjri ñëw ak ñun moom, xëy teg ay gët ñi nga xamante ne ji ñoo di GMI yi ak ñaxtu yu ñu nekkee, li ñu naan ci wàllu tubaab indemnité journalière, te GMI yi di ko am muy 500 bés bu nekk, nga xamante ne ji 6 weer lañ leen ko war di fay, mu war a doon 450 000 ci kenn ku nekk. Walf Fadjri nee nañu am na GMI yoo xamante ne ji ata ngi jotuñu yooyu le koppar. Laas ñëw ak ñun ci Abdoul Mbaye, premier ministre Sénégal ba woon, te ne day samp, maanaam day taxawal parti politique. Lan moo tax dëgg-dëgg moom Abdoul Mbaye di taxawal parti politique? Yéenekaay bi di Laas xëy nañu ko leeralal, dem na ci détail ba ci biir a biir. Ñu dellu ci L'Observateur, xool yi fa fecckat bii di Mbathio Ndiaye, ni ñu koy waxee, xëy na tas chevam ci yéenekaay bi. Ci gàttal xëy na waxtaan ak journaliste yi, muy xam ne moom Mbathio Ndiaye bari na ñoo xam ne dañu ko bañ te teguñu ko fenn. Nee na it booy seet ci fecckat yi ci réew mi, moom Mbathio moo ca gën. Pap, ñu dem ci Laas ak xibaar bi leen jëm ci yàpp yu ñuy jaay ci marché bi.
Yàpp
Yéen kaay bi nañu rax na yàpp mbaam.
Ah.
Mbaam sëf, bien sûr.
Ok, mooy mbaamu sëf yi ñuy def ay bagages ak yooyu noonu.
Mbaam sëf kay, mbaam sëf la.
Voilà, d'accord. Moo tax looy jënd danga ko xoolaat.